Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaare, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal suñu bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal ñu ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ne ci seen émission Great Figures. Tey nag ñu ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne nii ci suufu su Jolof la nekk, muy Mbàkke Baari, di dëkk boo xam ne nii dëkk bu sell la, di dëkk bu tedd, di dëkk bu bari ay jaar-jaar, ay dëkk bu bari ay jeexit, di dëkk itam bu làqatu, ndax ñu baree bari dañ koy romb te duñ ko xam, wala ñu di ko dégg te duñ xam fu mu doon, duñ xamit la fa xew. Loolu tax nag jëñ ñu ñëw ngir fésal li fi xew. Ki nga xam ne moom lañ bëgg a àndal nag ci waxtaan woowu, waxtaanee cosaanul dëkk bi ak li ni demee yëpp ay tomb la, muy Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam ne nii moo nekk ci sama ndeyjoor, di ko siyaare bu baax, muy Serigne Cheikh Thioro di woy juram, mu nekk ci dëkk bi, di imam bi, moo yore dëkk bi, ak mbokkam mi nga xam ne nii mooy Serigne Fallou, nekk fii ci sama càmmoñ, moom itam ñu ànd ak moom jógee Touba, moom itam moom lañ àndaloon ñëw fii fas yéene séq ak moom waxtaan wu aju ci dëkk bi. Arab day wax ne wa fi shiddati zuhuri xafaaw, lu la jege ba ëpp day mujj duutoo ko gisati. Dëkk bu tedd bi nag di Mbàkke Bari mooy dëkk bi nga xam ne nii daanaka bu ñuy wax cosaanul màggalu Tuuba, dëkk bi moo tax ñu koy wax, ndax dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne ni fii la Serigne Touba mujj a sanc, te fii la ko tubaab yi jële yóbbu ko. Bi mu dikkee itam ci dëkk bi la wax ne, maanaam ci bis biñ ko fi jëlee woon la wax ne bu delsee fu koo xam ne nii sama mbég sa mbéga nag ma ci sant la Yàlla. Kon yaakaar naa dëkk la boo xam ne nii bu am solo la, te am na jeexit yu fi nekk yoo xam ne nii incha Allah dina feeñ ci biir waxtaan wi. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu Al Azhar Touba, di la ziyaare, di la jox kàddu gi nga nuyoog mbokki taalibe yi, ñu ñëw ci tomb yi nga xam ne tànn nañ ko ngir waxtaanee ko ci lu aju ci dëkk bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, ñu ngi lay delloo nuyoo ak mboolem ñi ngi àndal muy waa Touba Al Azhar, di am mbégte lool nag ci dikk gi ngeen dikk ci barab bi ngir xeñtu si jeexiti Seexul Xaddim ji nga xam ne moo am ci barab bi. Ni nga ko waxee rek, lu la jege lu ne daf lay nëbbu. Loolu moo waral ngir nga ñëw ngir leeral si barab bi ak lan mooy barab bi. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Kon li nga bëgg, question bi nga xam ne rek moom lañ bëgg a njëkk a tàmbalee mooy nga leeralal ñu cosaanal dëkk bii di Mbàkke Bari.
Cosaanul dëkk bii di Mbàkke Bari, mën nañoo wax ne mooy cosaanul waa ahlu Mbàkke yëpp, ndax sunu maam ju tedd ja, maam Maharam Mbàkke mi nga xamante ne am caatam di maam Balla Aïssa, mooy wajuru maam Mor Anta Sali, muy wajuru Seexul Xaddim mi nga xamante ne moo ñëwoon ci barab bi. Maam Maharam moo sañcoon barab bii. Li ëpp ci dundam sax fii la ko dunde, ndax nekk na fi lu toll ci 60 at, door fee jógee sanc fi ñuy wax Mbàkke Jolof, sanc Mbàkke Bawol. Jamono yi maam Maharam di dund nag, ñetti Mbàkke yëpp a ngi dox, ndax fii dafay bàyyi woon ñaari doomam, Ahmadu Soxna Buso ak Saxiit Soxna Buso, sanc Mbàkke Jolof nekkal fa boppam, sanc Mbàkke Bawol itam yóbbu fa beneen doomam. Kon mën nañoo wax ne kon jamono yi maam Maaram di dund daal, ñetti Mbàkke yëpp ngi fonctionné. Maam Maaram moo ko sancoon, fi la sampe kër, fi la nekk dund fi lu toll 60 at. Kon mën nañoo wax ne li ëpp ci njabootam fii lañu gënee àdduna.
Jërëjëf sëriñ bi, loolu yaakaar naa leer na bu baax a baax. Kon ñu jàll ci beneen tomb rek, muy maanaam sëñ bi nan la fi ñëwee, ndax sëñ bi yaakaar naa sanc na dëkk yu bari laata muy ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne moom la mujj sancal boppam, ndax jóge na Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal, jóge Mbàkke Bawal sanc Daaru Salaam, jóge Daaru Salaam sanc Touba, jóge Touba nag ñëw sanc fii. Ndax mën nga ñoo wax dikkuk sëriñ boobu la caaju? Bisimilah.
Dikku sëñ bi, noonu nga ko waxee rek, mi nga xamante ne sëñ Mbàkke Moor wàcc na liggéey.
Ci déwén sa rek la daal di jóge Mbàkke Kajoor ngir bàyyi fa waajuram wu tedd woowee nga xam ne mooy rakki sëñ Moor ja fa nekkoon. Mu daal di ñëw Mbàkke Bawol. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawol nag am fi ab diir, daal di ñëw sanc si Daaru Salaam. Bi mu fi amee ab diir nag la door a ñëw sanc Tuubaa, am fi lu toll ci 7 at. Waaye sëriñ bi itam dafa baaxoo woon fépp foo xam ne nekk na fa rek ba mu tàmbali xumb, mu daal di àndu feneen ngir gën a mën a wéet, ngir mën a wéet ak taalibe yi, ngir mën leen yar, tarbiye leen ci nam ko bëggee. Ci loolu nag la Seexul Xadiim nag ñëwee ci barab bii. Moo fekk nag muy barab boo xamante ne ay maamam dëkke woon nañ fi, waaye moom la ko yëkkati woon rek mooy sori nit ñi ak li ne ci loxoy nit ñi, ñëw fii wéet fi ngir jaamu Yàlla, ngir liggéeyal fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy li ko indi woon ci barab bi, ak it mu waajale fi liggéey bu sell boobu nga xamante ne mooy liggéeyu yoonu géej gi. Kon loolu daal moo waroon Seexul Xadiim ñëw fi. Ba mu bàyyi ko Tuubaa nag, mu bàyyi woon fa wax sëñ Mbàkke Buso ne ko képp koo xam ne dafa ñëw, boo ko nattoo tam kuy toll ku toll ci xamlu ak tarbiya, na nga ko bàyyi mu jàll si. Képp koo xamante ne dafay kuy samp kër ak ku mel noonu nag, nga téye leen foofu, te lépp lu fi ñëw nga téye ko te bàyyi maak taalibe yi mu wéet ak ñoom foofu. Ci loolu nag moo waraloon mu ñëw fii nag. Bi mu fi ñëwee nag, Jolof gi yëpp nag fàq fekk si ko, fekk ne ceddo yi jote woon nañu tubaab bi jote yu baree bare, waaye ceddo yëpp nag wëlbatikuwaat nag gannaaw seen mbokk la, ñu ñëw wëlbatikuwaat ñëw, ñi ci ëpp jébbalu ci moom. Bokk yi nga xam ne ñoo dëkke woon biir Jolof yëpp itam, muy tijaan yeeg xaadir yeeg mboolem tarax yi, booba xeet ràññalee tarax yi amagutoon. Li ñu doon seet rek mooy mbokk mu baax mu sell. Ñoom ñëpp ñu ne daw fekk si ko, ñëw nekk ak moom fii. Ci loolu nag la tubaab bi amee wóoladiku, jàpp ne mbooloo moo xamante ne la dañuy organiser wu ngir dal ci kawam, ndax booba ceddo yi am nañ doole, sëriñ si dëkk Jolof itam am nañ doole, te ay bokkam lañ, te sëriñ bi ànd naag mbooloo mu bari ñëw fii. Loolu moo tax ñu ñaaw njort ci moom. Loolu mooy sababu saayir bi nga xamante ne ci la tubaab bi amee ci moom ñaaw njort, ba tax ñu jële ko ci 10 fan ci août, dëppoo 18 fan ci safar, yóbbu ko ci géej gi.
Loolu am na solo lool. Ndax ma ñu nga wax tuuti rek ci ab tegtal boo xam ne nii day wone nit ñu bari ñi nga xam ne nii maanaam daan nañ dajaloo fii ci Mbàkke Bari laata sëñ bi tubaab yi di ko maanaam bari nit ñi, ndax mën nga ñoo indi benn misaal wala benn xissa boo xam ne nii day tegtale lool?
Waaw, xissa biñ ci tegtaloo mooy ni ma la ko junjee sànq rek, ñëw na ci réew moo xamante ne ay maamam fi la ñu dëkke woon. Réew ñëw na ci réew moo xamante ne réew mu am fulla la te am fit, li ëpp ci bokkam yi dëkke fi, booleeg nag ña ko yaakaaroon ca Kajoor ak ca Bawol te toll ci xam ak tarbiyew, ñëpp mu ànd ak ñoom ñëw fi. Bi ñëwee itam mosuñoo gis doole ju toll noonu ak xare bu toll noonu, ñu jàpp ne xare lay préparé ngir mbooloo moom àndal ñëw fa. Wëlbatiwaat bi mu ñëwee, mbooloom Jolof ceddo yi ñi ci ëpp ñëw jébbalu ci moom, doomi soxna yi itam ñi ci ëpp ñëw nekk ci ak ronam. Loolu nag doon mbooloo mu bari moo xamante ne tiitloo na tubaab bi. Loolu moo gën a andi nag seenu ñaaw njort seen diggante ak sëriñ bi, ndax wax nañ ne sëriñ bi buñ mosaan toll ci séddale reer, bu ñuy julli suba la ñuy noppi. Loolu sëriñ Thierno Mbacke mu baax mi moom sëriñ Omar moo ko nettali, wax ne jamono bi sëriñ bi di nekk fii, bu ñu mosaan di tàmbali séddale reer, bala ñuy noppi ñu julli suba. Nga xam ne kon lu ëpp 600 nit wax nañ ne doon nañ fi yeewoo ànd ak sëriñ bi. Loolu moo doonoon mbooloo mi nga xam ne moom la sëriñ bi àndaloon ñëw fi. Bi mu ñëw itam ànd naag ku dul mag ña nga xamante ne ñoo jëkkoon a ànd ak moom te wàcc ca Touba rek, àndoon ak ñoom ñëw fii. Maanaam boo génnee Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Ibrahima Sarr, sëñ Adama Guèye, sëñ Massamba Diop, ñi ci des ñëpp ci jëwriñu sëñ Mandumbe dañoo àndoon ak sëriñ bi ñëw fii. Sëñ Mandumbe yor daare tarbiya ji, maam Thierno yor daare xam-xam ji ak sëriñ bi, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo yor daare alxuraan ji. Kon daal mën nañu wax ne sëriñ bi bi mu fi ñëw daal moom mboolem njabootam la àndaloon ñëw fi, ak njaboot gi nga xam ne dañ ko yaakaar ngir Yàlla ngir mu def ci ñoom dara. Loolu daal mooy sababu barab bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh, loolu tam leer na lool te am solo. Ñu ñëw rek ci ndax mën nga ñoo andil ci sëñ bi ni mu nosee woon, maanaam nekkiinu biñ nekkee Mbàkke Bari, comme nit ñi noonu lañ baree woon, te wax nga ne daanaka ñu njëkk ña rek ñoo ci wuutu, ñoo ci wuute, waaye ñi ci des ñépp ñëwoon nañ, te ñooñu tam bu ñuy ñëw dañuy ànd ak seen mbooloo. Kon nit ñu bari ñooñu, ndax sëñ bi amoon na genn nos gum nose woon nit ñi ak nu mu nose woon nekkiinu ne ko nit ñi fii ci Mbàkke Bari?
Waaw, sëñ bi naka jekk ko nosu la woon la. Bi nga xamante ne ñëw na fii itam, noonu ma la ko waxee rek la ko nose. Bi mu ñëwee dafa daal di taqale daare alxuraan ji ak daare xam-xam ji ak daare tarbiya yi, Daara tarbiya mooy ñi nga xamante ne dañ doon liggéey loo xamante ne ñiy jàng alxuraan ak ñiy jàng xam-xam moom la ñuy dundee. Bu ko defee ñiy jàng xam-xam mu fi ñëpp mu féete woo leen, féete woo ñenn ñi fi ak maam Thierno Birahim, ñiy jàng alxuraan mu féete leen sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, ñi nga xamante ne ñooy tarbiya yi mu féetale leen Cheikh Mandoumbe, ñu ànd nekk fi. Nga xam ne ñiy jàng xam-xam ñu ngi koy jàng, ñiy jàng alxuraan ñu ngi koy jàng, ñiy liggéey ngir mën a sàmm ñooñu itam ñu ngi fi nekk liggéey ci njiitu sëñ Mandoumbe. Loolu mooy nos bi nga xam ne moom la sëñ bi nose woon fii. Ak nag xam nga moom fu mu mën a sa toll rek ak jaamu yàlla yu bari yi nga xam ne moom lay toggoo, léeg-léeg mu bàyyi leen fi génn. Am na fu ñuy wax Touba Toko Sel fii ci wet bi, daana faral dem di fa noppalu, maanaam di fa def ay jaamu yàllaam, di wëlbatiwaat di ñëw fii di seen njaboot gi. Noonu daal mooy ni nga xam ne ne la sëñ bi nose woon. Képp ku masaa ñëw itam ci nit àdduna itam, boo ñëwee ci maam Thierno ngay jaar, mu ñëw ci sëñ bi laaj ne ko diw nga, diw ñëw na fi, mu laaj ko lu muy dox, na agsi, mu agsi waxtaan ak sëñ bi, wañu ko waat dellu.
Mbàkke Bari, jàpp naa ne kenn mënu ko, kenn mënta wax màggaluk Tuuba te waxoo Mbàkke Bari, ndax yaa wax naa léegi ci bi may tàmbali ne dëkk bi mooy dëkk bi nga xam ne nii bi sëriñ bi bi muy dem ci géej gi fi la waaje, te waajtaay woowu moo jur màggal. Kon day wone relation bu am solo boo xam ne ni màggal am na ko ak Mbàkke Bari. Loolu tam bëggoon nañ ci ak ay leeral.
Waaw, relation bi nga xamante ne màggalu Tuuba am na ko ak Mbàkke Bari, mën nañu wax ne sax ëpp na sax relation bi may bëgg a wax, mooy relation bi nga xamante ne julli juróom am na ko ak baytul muqaddas. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko suñu borom rañaane baytul muqaddas la dem fekk fa yonent yi ko jiite woon yépp, mu jiite leen ñaari rakk, dem wujji boromam, ñëw andi sëriñ yëpp jaaraat fa ñoom, ndokkaleen door mu ñu ko ñëw Madina. Kon mën nañu wax ne sëriñ bi kon liggéeyam bu màgg bii nga xamante ne ñun sunu texe àdduna, sunu texe àdduna àllaaxira yëpp ci laaju, kon mën nañ ne fii la ñëwoon ngir waajale fi, ngir deyaale ji ak boromam. Kon loolu mooy sababu màggal gi. Bi nga xamante ne dem na nag ci géej gi ba ñibbisi, ba def Daaru Manaan lu toll 6 weer, mbooloo mi gën a bari, tubaab yi gën a wóoladiku, ci loolu lañ ko yóbboo gànnaar, mu def fa 5 at, ñu wëlbatikuwaat génnee ko fa andi ko Ceyeen, ngir booba Murtani itam dafa bari nit ñu ñuul ñi di fa tàmbali bari, ñoom it ñu fiir ci loolu, ñu andi ko Ceyeen tee ko 5 at, mbooloo mi gën a bari, ñu daal ne nañ ko yóbbu njaareem ngir mu mën a jax taalibe yi mën a jaxasoo ak nit ñi, ñu daal di ko yóbbu njaareem. Ba mu demee njaareem nag ba am fa toll ci 10 at nag, ci la woote nag ne bis bi ma jégge woon Mbàkke Bari bu ñëwtee na ma ñëpp sant la yàlla, ndax lu ma am ci yàlla ak yonent bi ci bis boobu laa ko amee. Loolu mooy sababu màggal gi, mooy loolu moo xam ne sababu xaybati an allaha araada an anaala min jaah wa an akuna saafihan li xawmi wa an akuna xaadiman fi daw mi. Kon daal mën nañu wax ne daal nun li nu am ci sëriñ bi te sëriñ bi am ko ci borom moom lépp, moom sëriñ bi wax na ne fii la ko amee, fii la ko waaje. Ba mu demee dikk ne na ngeen bis boobee sax bu del seetee na ma ñëpp sant la yàlla. Loolu mooy sababu màggal gi ak sëriñ bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikh. Kon mbokk yi ñu xamee ko noonu bu baax a baax, ñuy fàttali rek ne ñi ngi fii ci Mbàkke Bari di ànd ak sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Cheikh Thioro di fa waxtaanee lu jëm ci dëkk bi. Waaye xam naa ne ñu jàllale ab yëgle bu ndaw rek bala ñuy ñëwaat ci tomb bi ci tege.
Allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom.
Allo. Crédit bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woon léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër
Ko wax nga ko am naa doom rek, yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fi mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah waa ji, Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat.
Jërëjëf sëriñ bi. Kon ñu jàll ci tomb bu am solo, muy dikkuk sëriñ Fallou fii ak fekk gi mu fi fekk sëriñ Cheikh Thioro, ak maanaam seen diggante, seen relation bi ñu amoon daal ci dikku sëriñ Fallou ci fii ci Mbàkke Kajoor tam bëgg nañ nga leeral ñu ci.
Waaw, relation Cheikh Mamadou Fadilou ak sunu wayjur sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Cheikh Absa mooy wayjuru sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Cheikh Absa, sëñ Mor Anta Sali moo ko jur. Yàlla dogal mu def ko teel a ñàkk ñaari wayjur, ndax bis bi mu ganee àdduna ci la wayjuram wu jigéen génn àdduna. Waaw, ñu jox ko wayjur sëñ Murtada, moo ko nampal. Kon nga xam ne kon Cheikh Mamadou Mourtada nampaalee ma. Sëñ Murtada daana ko leeral ci lu bari sax, ngir ñàkk xam gi nga xam ne ñu ñuul ñi maanaam bàyyiwuñ ko xel nampaale la ca lañ ca mat moytu lépp. Tax na Cheikh Mamadou Mourtada daana leeral bu lu baree bari ne jëmm jooju de sama nampaale. Ci loolu nag, bi mu teelee ñàkk ba ju nag, sëñ Mourtada jëlee ko fa nag, yóbbu ko fu ñuy wax Amat Ñëwel, yor ko fa. 1939 lañu wañ wax Cheikh Mamadou Moustapha sañ ci Taïf, sëñ Fallu dem tuddi ko, wañu ko ñëwee rom yendu Amat Ñëwel fekk ko fa. Ca la ko fa jëlee nag, fekk mu toll ci 12 atam, mu andi ko ci loxoom, yar ko, jàngal ko. Bi nga xamante ne dem na ba toll ci 20 atam, mu daal di sàkk moom ngir dugg ci daara ji tërbiyu. Mu laxasaayu sëñ Fallu tërbiyu ko ba mu gërëm ko. Musul génn kon ci 12 atam daal ba ci 76 atam musul génn loxoy sëñ Fallu. Ci gannaaw loolu nag, fekk na ay bokkam nag li ci ëpp itam dëkk fii fi Jolof nag. Bi Cheikh Mamadou Fallu ñëwee nag yeesal di seet si barab bi, ndax li gën a sabab sëñ Fallu seet si barab bi mooy dafa bokk ci ñetteelu barab bi nga xam ne sëñ Fallu, sëñ Touba da koo sanc rek ci ndigalul boromam, nga xam ne du fuñ ko yóbbu, ndax barab ñetti barab yooyu rek la. Ma toujours lañ koy faral di leeral, muy sëñ Touba moom ñetti barab rek la mas a jóg sancal ko boppam, muy Daaru Salaam, Touba, Mbàkke Bari. Yi ci des yëpp fuñ ko yóbbu la. Ci loolu nag la Cheikh Mamadou Fallilou nag ñëw fi nag waxtu suba, jullee fi suba, mu ñëw woo sunu wajur nag, mu ñëw, mu ne ko nag demal fa ma jullee suba, na nga fa tàmbalee jéego jëm penku, boo amee 40 jéego, boo lambee loo da ci jàkke sëñ Touba la bokk. Nga dellusiwaat fi ma jullee suba, jéego 70 jéego daal ko ne muy 110, mu ne nag mooy diggante jàkka ji ak néeg ba, boo lambee loo daj ci néeg sëñ Touba la bokk. Ci loolu nag la dajee lu wér loo xamante ne xame ne fii moo doonoon néeg sëñ Touba, fii moo doonoon jàkkay sëñ Touba. Ci loolu nag la fi Cheikh moom daal ko ne nag na nga fa def kër gu 30 mètre, danaa jàpp bis ñëw fi. Ci loolu nag la fi Cheikh Mamadou Fallou ñëwee nag, xamle ne nag fii mooy Mbàkke Bari. Mbooleem luñ fi xam rek moom mooy ki ko xamle, ndax lu ci nekk daf naan maa ngi toog, maa ngi teew. Mu daal di ko nag kon bu nawetee làqu si fi liggéey si, bu nooree nga ñëw ci nit ñi. Loolu daal mooy li nga xamante ne mooy relation bi dox diggante sëñ Fallu ak sëñ Cheikh Thioro. Loolu it moo sabab itam mu wëlbatikuwaat daal muy rakkam, di mbokkam, di taalibeem ba mu gërëm, rafaatale ko barab bi, comme ni nga xamante ne la Cheikhul Khadim rafaatale maam Cheikh Anta Daaru Salaam, ngir muy rakkam ji mu jubóol tam gërëm ko.
Ndax mën nañoo xam itam Mbàkke Bari ci man at lañ ko sos, maanaam ci yan jamono la, maanaam ci nattale rek?
Bu dee ci jamono Maam Maram, mën nañoo wax ne ay jamono ay 1700 la. Kon mën nañ ne dafa gentaat gannaaw bi lu yàgg, lu ëpp 100 at ak nangam. Ci loolu la fi Seexul Xadiim del siwaate, def fi 5 weer, dem ci tukki bi. Bi njëkkee ba 1964 nam la fi Cheikh Mamadou Fallilou ñëw wane barab bi, digal suñu wajur mu ne fi. Mu ne fi nag, bu nawetee mu làqu si fi liggéey, bu nooree mu delluwaat Touba di ko def nag ba 2001 bi mu wàccee liggéey nag lañ fi àndu si nun ngir bëgg koo dundal na nga xamante ne la ko sëñ Touba bëggee woon, Cheikh Mamadou Fallilou bëggee woon ko, suñu wajur yi bëggee woon ko ne. Loolu moo waral ñu ànd si fi ak suñu njaboot ngir féete fi, ngir mën na dundal barab bi.
Am na dëkk tam bu ñu romboon léegi, maa ngi doon wax sëñ Fallou sax moo ma ci gàggante, ndax man sëñ Moussa Ka day wax fekkoon ne taalube gor ca wella, mu romb gor ba góor gu yàlla yeela. Moom sax moom wax turu dëkk bi, waaye man li ma ko daan jànge ci woy wi dama naan ca wàllaa, waaw, ca weelaa. Ndeket loolu ab dëkk la. Loolu tam yaakaar naa ñi nga xam ne nii ñooy seetaan dañ ko soxla woo lool, ndax ku nekk da ngay liir xarnu bi wala defe naa jasaaw sakkoor alaatuf fekkoon na taalibe gor ca weelaa. Kon loolu ab dëkk la. Waaw, mu loolu tam ndax am na histoire?
Waaw, weelaa noonu ko sëñ Moussa Ka indee, xam nga moom daf doon indi rek dikku sëñ bi fii ak yoonu géej gi.
Moo tax mu ne fekkoon na taalibe yi gor ca weelaa, mu romb gor ba góor gu Yàlla yeela. Bu mu amee 5 weer fa baari, du duggi xalwatu di ñaan lil baari. Seytaane dem ruuxale kook nasaraan bi ne leen jihaar lay fexe fii soodaani. Weelaa boo xamante ne yaa ngi tolloog Touba Bustaan, foofu mooy weelaa. Boo demee sax da nga gis màndarga yoo xamante ne fa sëñ bi daan jàppee. Yaakaar naa sama yaay sëñ Ceerno bu sax moo toll ci aw leewam fa ñu ko doon dogal moom fay bay. Weelaa dafa doon barab boo xam ne sëñ bi dafa daan faral di ñëw jamono yi mi seet Tuubaa, dafa daan faral di ñëw Jolof lu baree bari. Wax nañ ne boo demee foofu ci Wellumbel yaa ngi koy romb, mu sorewut ak weelaa. Wellumbel googu sëñ bi ñëw na fi ñetti yoon. Moo tax nag bi taalibe yi jógee nag ñu jàpp ne foofa la jëm si, ndax daana fa dem, ñu daal di fay jiitu nag ñoom tàmbali faa gor. Bi sëñ bi ñëwee nag daal di xam le ne jëm si wut fii, ndax wax nañ ne sëriñ bi bi muy waree Touba booba mi ngi am ndigal ci boromam bi mu tàmbalee fàtteelu kitaab suratu Baqara inna malikin muqtadir ji ci xamar, moom la ko sunu borom xamal ne ko foo fa àggee rek mooy barab ba ngay waajale liggéey ba. Moo tax nag bi mu agsee ci inna malikin muqtadir jooju la agsi nag daal di sañ ci jàkkaam ji nag.
Jërëjëf sëñ bi. Mbokk yi seetaan itam dañuy faral di seetaan ci bitim réew ak fu ne, te ñooñu itam dañuy faral di ñëw ci réew mi, te itam dana yàlla Mbàkke Bari dañ koy dégg rek, waaye defe naa leeral itam fa mu toll ñu bari sax mën nañ ko dégg jàpp ne fu sori la. Loolu itam dina ci am solo ngir mbokk moo xam ne nii bëgg nga fee ñëw itam nga mën a xam fi mu toll ba mën fee ñëw.
Waaw, Mbàkke Bari boo ñëwee ba Touba yaa ngi jël yoon wi nga xam ne moo jëm Daara Jolof. Boo demee ba am lu toll ci 50 kilomètre ak juróom ngay jàdd ci sa càmmooy, da nga séen jumaa ji mu nekk ci kaw yoon wi, foofu mooy Mbàkke Bari. Waaw, mu toll ci 50 kilomètre ak juróom digganteem ak Touba ci yoonu daara wi. Boo ñëwee ba tolloog Mbàkke Bari da nga seen jumaa digganteem ak télé bi mu toll ci ay 300 wala 400 mètre, soriwul. Foofu mooy Mbàkke Bari ci département Linguère, arrondissement Sagata Jolof, commune bu Thiamène Pass ci Jolof.
Jërëjëf Serigne Cheikh, loolu am na solo lool. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen a ngi seetaan tam ngeen kon xam ne rek diggante Touba ak Mbàkke Bari 50 kilomètre la, te dëkk ak juróom, 50 kilomètre ak juróom, 55 kilomètres. Dëkk la boo xam ne nii dëkk leer kese la, te nit ki fu mu déggee rek lu baax war na ko nemmi ko, rawatina loo xam ne nii benn coono du ko ci amee. Dëkk bu sell la, dëkk bu tedd la, dëkk boo xam ne nii mboolem li Serigne Touba am ba wax ne sababu xaybati yaana laa araada an anaala minhu jaaha googu fii la ci dëkk bi, ndax dëkk bi ci la jóge liggéeyali boroomam. Bis boobee mu jóge woon ci dëkk bi itam di liggéeyali boroomam, ca la wax ne képp koo xam ne ni sama mbég sa mbége bu dikkee na nga ko santale, na nga ko ci santale boroomam. Kon dëkk bu am solo la boo xam ne ni néeg bi fi Serigne Touba nekkoon moom ngeen di gis noonu mi ngi fi, jàkkaam jooy jim daan jullee mi ngi fi. Kon muy lu am solo. Kon sëriñ bi ñu jàllaat tam ci laaj boo xam ne ni tam bu am solo la, mooy doomi sëriñ bi nga xam ne doomi sëriñ bi, ndax am na ay yenn ci njabootam yoo xam ne nii nekk nañ fi ak denc nañ leen fii ak taalibe yu mag yi ak ñenn ci itam ak ay soxnaam.
Waaw, xam naa ñu xam daal ne denc nañ leen fi, ñooñu ay maamoon lañu, muy Ahmadou Soxna Bousso mi nga xamante ne mooy wajur maam Astawaalo, muy wajur maam Jaara. Moom daal moo Sayid Soxna Bousso moom xam nañ ne fii lañ leen denc, xam nañ barab bi fi mu toll, waaye mënuñ ne fii mooy barab bi, waaye garab gi nga xamante ne daal soriwu fa daal digg de mën nañu la ne fii de mooy barab bi. Parce que moom jamono yi sax moom lañ def ay armel ba tout tànk yi fii wàcc yi ci ëpp fi lañ leen di yemale. Ñaar ñooñu daal lañ ci xamoon. Sëriñ bi nag bi mu fi ñëw xam nga dafay yàggul lool, te itam nawet bi dafa jeex rek maam Thierno ànd ak njaboot gi dellu. Xam naa ne sax gannaaw booba sax la njabootu sëñ bi tàmbali wàññi ko ci jamono yi mu nekkee Mbàkke, waaye bi muy ne fii daal moom ñi mu fi àndaloon daal mooy bokkoon na ci Soxna Awa Bousso, bokkoon na ci Soxna Penda Buyo, topp na ci Soxna Fat Silla wajur soxna moom i, bokkoon na ci Soxna Fatima du maam. Ñooñu daal bokkoon nañu sëriñ bi nekk fi ak Cheikh Mouhamadul Fadilu ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Lamine. Boobu ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñu xaw a dëgër lañu. Wax nañ ne sax Cheikh Mouhamadul Lamine fii la ko Sëriñ Touba dalale, ndax booba fekk na des na tuuti, waaye gannaaw mi ngi dem te xamul kañ lay wàññi ko, moo tax mu dalal ko fii door a dem.
Dëkk bu barkeel la, dëkk bu am cosaan la, Ndax yéen a ngi fi xalaat yenn naal yoo xam ne nii dina méngoog dëkk bi?
Jërëjëf, yaakaar naa bi nga dugg see rek daal di ngay gis firnde ne ay naal am na fi, ndax sunu mbokk mi door ak si léegi bi nga duggee ci dëkk bi rek ci sa ndeyjoor romb nga fi clôture miir ak i néeg. Sama rakk la, dafa ñëw ngir bokk ci ñuy dundal si barab bi. Magam itam daal di ciy sës muy Sëriñ Abdou Khadir. Boo doxee tuuti rakkam seen mag Sëriñ Cheikh Gaawaan sës ca, Sëriñ Moodu Mbàkke rakkam sës ca, Sëriñ Cheikh Oumy mu Cheikh Moudou Fallilou sës ca. Boo ñëwee ci wetu gi ci des nga fekk Cheikh Mamadou Fallilou sunu rakk it sës ca. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ngir bëgg a dundal barab bi ca na ko Sëriñ Tuubaa bëggee woon, Cheikh Mamadou Fallilou bëggee ko ni, sunu wajur Sëriñ Cheikh Thioro bëggee ko ni. Loolu moo waral bi nga xamante ne wàcc na liggéey bi ñu ñëwee ànd si itam noonu lañ ko àndeek noonu ngir nu àndandoo ngir bëgg a dundal dëkk bi. Bëgg ko dundal ci lan nag? Mooy sëriñ bi ci boppam moo bindal boppam ci Jasaawu Sakkoor bi ñu ko laajee ne ñi tubaab bi ñi ngi ma génnee ci sama kër gi nga xamante ne dama ko sancoon ca Jolof te sanc ma ko lu dul jàng ak jàngale. Kon Sëriñ Tuubaa lépp la su koy naanal daara moo ci jiitu. Daara alxuraan ji nag mi ngi fi, ay dongo nga fi jàng alxuraan. Def nañ fi itam ay jàngukaay yoo xamante ne ay franco arabe la ngir bëgg képp koo xamante ne wattu na mën a génn duggaat ci daara yooyu ngir daal sëriñ bi daal da ko sancoon ci jàng ak jàngale. Kon daara yooyu kon néew nañu ci doole loolu, bu ñu sañoon ñu def ko muy daara joo xam ne dafay méngoog daara ju ñuy tudd ci tudd barab boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko sancoon ci jàng ak jàngale rek. Kon waroon na tey daara jëpp daara joo xamante ne ñu ngi koy defal Sëriñ Tuubaa ci biir réew mi rek fii la gën a yelloo, ndax moo bindal boppam ne ña ngi ma jëlee ci sama kër gi nga xam ne dama ko sañ ci jàng ak jàngale. Kon daara ji kon ñu ngi woo mboolem jullit yi bokki taalibe bi yëpp daal ñu xam ne daara ji daara Sëriñ Tuubaa ñu taxaw ci seen kem kattan. Jumaa ji itam mi ngi nii tabax nañ ko, ñu ngi ci julli 2005 bi ñu ko jullee ba na gën waxtu ne ñu ngi ci julli waxtu juróom di ci julli jumaa. Te dëkk boo xamante ne itam boo fa duggee Sëriñ Tuubaa fu lu mas a sañ ci jàkk la ci jëkk a def, gis nga ko jàkk jaa nga noone ma mën nañ ne noppi na ña ngi koy julli, waaye la ci des ci liggéey bari na lool moom itam di naaw. Boo ñëwee itam ci biir réew mi itam fu ne foo xam ne Sëriñ Tuubaa mosu faa teg tànkam sax da nga fa gis ay këri Sëriñ Tuubaa yoo xamante ne kër goo ci dugg da ngay fekk ay centaine de millions moo ci nekk. Gii nag di kër Sëriñ Tuubaa goo xam ne ci la waaje wax ne lu ma am ci Yàlla yonent bi ci bis boobu laa ko amee, nga gis ni miir bu ñu raaxagul. Loolu moom dana conseil boo xamante ne yaakaar naa mu dañ ko xamaguloon, waaye itam nañu xamee ne daal kër Sëriñ Tuubaa yi ñuy dif daal ay centaine de millions daal kër Sëriñ Tuubaa ngi goo xamante ne kenn natt na kër ma miir bu ñu ma raaxaguñ ci, waxuma laa nag di def kër gi ba mu méngoo Sëriñ Tuubaa. Waaye kër gi nag dañoo bëgg lépp nag doon daara yoo xamante ne xam-xam nañ fi sàkkoo ak di fi jaamu Yàlla. Loolu daal mooy naal yi nga xam ne sumb nañ ko fi ak lépp loo xamante ne nag dëkk soxla na ko ci wàllu loo xamante ne dara dëkk ba dund. Yàlla dogal na courant am na fi, buñ sañoon mu dolli ko, ndox am na fi, bënn nañ fi forage waaye équipé guñ ko. Yooyu yëpp daal nañu xam ne murid nañu xam ne seenu liggéeyee ñoom ñoom ko seq, ñu ngi ci woo murid yëpp. Bis bi nga xamante ne mooy 10 fan ci uut itam moom itam ñu ngi koy fàttali di xam ne murid yëpp daal nañu xam ne bis boobu seen bis la, ndax bisub Sëñ Tuubaa la. Bis bi dëkk bi daal dama bëgg ñu xool ci Sëñ Tuubaa, gis ci Sëñ Tuubaa te di ci jëf ngir jëmi Sëñ Tuubaa.